Méga promo Mondial Sport, les trois maillots sont maintenant disponibles à 12 000 francs, mais la livraison est payante. Donc ñetti maillots yi 12 000 francs, mais livraison bi da ngay fay. Pour plus d'informations, visitez leen le site mondialsportsn.com wala ngeen contacter le numéro WhatsApp 77 059 99 84. Mondial Sport, leader de l'équipementier au Sénégal. Des maillots avec des shorts, maillots plus culottes, c'est à 8 000 francs chez Mondial Sport. Donc des prix défiant toute concurrence.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Grégoire Omnisport ñu ngi lay nuyu, di la bëgg, di la ziare bu baax. Man la Moussa Sarr, sa fans la, di bëggee fans Grégoire yëpp nag, di leen jox seen wàccuwaay yëpp ñëpp. Waaw, ba bëggoon analyser nag match Bayern bi ak Barça. Barça nag équipe bu bëri ay mag la, mag yi am expérience nag tamit, mais football xale moo koy def. Te Bayern équipe am bi dafa bëri ay xale instant bi, te xale dañoo engagé, bu mën football tamit, dañu mën a football, te gëj nañoo sori trop ci Ligue des Champions. Instant bi yaakaar naa ne Barça bu mu leen téye daal, pour man daal victoire bi moom Bayern laa gën a séentoo ko Barça incha allah. Bayern daal mooy jël ndam li incha allah rabbi. Di la bëggee nag, di bëggee fans Grégoire yëpp. Waaw, am contentement ci yow nag, kontaan nañ ci yow trop Grégoire, vraiment. Sadio Mané Mané ne big up.
Ça va Grégoire, Cheikh Malick Ndiaye jàmm gën. Waa match Paris Atlanta bi, li ma ci bëgg a wax mooy Paris Atlanta dafa bàyyi mën na quoi, équipe tactique de jeu soo ko amee doo ko baax. Atlanta 1-2 la xam-xamuñu défendre quoi, jeu boobu moom duñ ko bàyyi. Waa Neymar day wax grand joueur, grand événement, bal bi nga ne xaas, waaye première occasion ba xaas day def góol bi kii rek mu coppale saa may naar yaa ma gën a xam. Waaw, gis nga Barça Bayern nag, li ma si wax mooy Barça bay boo ñu jéem a marqué Alphonso Davies quoi, jour bu gaaw la te mën a daw te retrait wop pop pop jour boobu muy football garaaw la. Mais nag Barça mën na am avantage ci Messi quoi, parce que Bayern ñoom Boateng lañ teg ak Alaba, te Alaba nekkul axe, latéral la. Waaw, nan moytu Messi. Messi c'est le grand joueur, wop pop pop kooku dugal rek lay def. Même Barça nan moytu Robert Lewandowski, c'est l'attaquant de Bayern Munich, la Polonais, wop pop pop dugal rek lay def, gannaaw sax bu la ko wane day dugal.
Waaw, ñooy ziar Grégoire, ci loo nekk, yaa ngi si jàmm. Mame Mor la quoi, depuis Espagne. Waaw, may ñëw wax si match Barça Bayern bi quoi. Match bi man daal ni ma ko gisee nii mooy nekk 50-50 la. Barcelone équipe bu mag la, dëgg la nag, en même temps instant bi nii Bayern moo gën a nekk supérieur quoi, xam nga. Mais Barça tamit bu ñu fàtte ne équipe bu mag la quoi, te it mën na Ligue des champions, te en plus am nañ ay joueurs yoo xam ne mën nañu di def différence. Leen daal mooy problème mooy seen axe daal moom mooy xaw a lâché quoi. Mais dinañ gis match bu neex, match bu am niveau quoi. Waaw, mais nag gars yi buñ jàpp ne Bayern day ñëw rek jaar ci kaw Barça, non, man gisuma loolu. Man gis naa ne Barça mën na éliminer Bayern quoi, parce que match 90 minutes la. Ah, jaajëf waay, ñoo ngi lay ziar nag, ñuy topp bu baax ci affaire yi, macha allah, am na solo.
Grégoire, siyaar nañ la, si loo nekk, yaa ngi am jàmm baax. Ñi lay bëggee de, ñi lay bëggee, ñi seetaan en direct bi léegi, maa ngi koy seetaan nii. Ah, ñi lay bëggee bu baax a baax, di la bëggee, di la bëggee, di wax rek ci match Bayern Barça. Ñu bari dañoo jox favori Bayern na trop trop, c'est trop, dafa ëpp. Waaye ala kulli Ali Messi da nga leen toroxal, maa la ko wax. Quel que soit alpha, Messi day toroxal waa Bayern bañ torox. Loolu kay maa la ko wax, incha allah rabbi. Ah non, Frenkie de Jong dafa mën a football, Messi, Suarez, Griezmann. Non, Messi moom dafa mën bis man, te benn match la. Man gëm naa ne Barça day wàccee Bayern 2-0 la koy door, 2-0. Grégoire, siyaar nañ la, bégg nañ la bu baax a baax, di la béggee.
Grégoire Omnisport ñu lay bégee. Waaw, ma information yi ngay joxe amul fenn, yu leer nañ, yu tegu si temps bi ngay joxe, moo tax ma lay bégee, di la bégee. Waaw, tax nga nag ñëpp xam ni affaire ni demee léegi. Waaw, li ñu wax ci Real, man sax supporter Barça la, man supporter Barça la, mais Real défense am, man défense Real di match City ak Real laay doo xam ne Real défense bi des na baax, bu Ramos newul du dox. Mais attaquant wu Real depuis Chris jógee fa Real doxul. Real pourquoi muy basé wu ci ñoom Asensio, ay Rodrigo, boo yu ndaw yoo xam ne amul niveau pour mën a yëpp Real fenn. Real daa war a jënd Sadio Mané bu.
Si ñoom Alan, ñoom boo yooyu noonu mu jënd leen, mais Asensio, Rodrigo, Isco, booy mën nañ football trop, mais bokkul niveau ak Sadio Mané international sénégalais. Waaw, maa ngi lay bëggee yow Grégoire, di la bëggee. Lionel Messi si je suis un catalan di ñaan Yàlla victoire nag, mais lii may wax nag, waaw, maa ngi lay bëggee yow, maa ngi lay bëggee, di la bëggee Grégoire, di la bëggee. Barça Bayern na quel final, mais te ñaar wax benn affaire nag, Bayern na du dóor, mënu dóor Barça lu leeraay. Bayern na équipe boobu taxaw na nu mu mën a taxawee, mais Barça dina ko dóor 3-1 ou 2-0. Grégoire, s'il te plaît, bu Bayern na match bi demee noonu, envoyé ma message s'il te plaît, parce que man sa fans la. Maa lay wax lii nag, Bayern na Barça dina ko dóor 3-1 ou 2-0 suba incha Allah ba heure bi. Ngir Yàlla envoyé ma message nag s'il te plaît, dama laa bëgg, man damay suivre seen xel, sa vidéo yëpp laay suivre, yëpp yëpp, direct yi sax dama ciy ne ama gën a xam. Parfois xam nga liggéey bi nii moo tax duñ ma nekk ci commentaire bi.
Waaw Grégoire, ñu ngi lay bëggee di la ziar. Waaw, man sama analyse man si Barça ak Bayern bi mooy gis ma foo xamante ni Barcelone mën na fa jaar Bayern nag quoi. Effectivement sama xalaat la, Bayern actuellement pour le moment moom dafa diis quoi. Waaw, damay dégg nañu naan ay Messi bu gisee bu doxee mën na see génne Barça, mais loolu gaw ma ko quoi. Barça bi ma gis ak Bayern bi, Messi donc mun dox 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 ba génne si Barça. Football tamit effectivement dafa gaaw, des fois lu ñu naan football tout est possible quoi, waaye bii moom mooy loolu quoi. Waaw, effectivement gëm naa ne Bayern dina door Barça, dina ko dóor, dina ko dóor. Waaw, dëgg Yàlla, Barça bi ma gis moom non n'est pas taxawut quoi, taxawut quoi. Mais Atalanta nu mu tudd sa Napoli bi mu gagné mi, Napoli moo nekk aussi dara rek. Waaw, aussi Barça xam naa Ligue des équipe Ligue des Champions la quoi, waaye mais Bayern dina ko gagné quoi, mais bëggee nag bëggee.
Salaam Grégoire, ñu ngi nuyu di ziar ñëpp ñuy bëgg Grégoire, di leen ziar, di rafetlu Grégoire sa taxawaay, information yi direct yi yëpp ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Tuuti analyse rek ci Atalanta PSG, waaw, ci Gana Gueye, waaw, prestation bi mu def, waaw, man jàpp naa prestation bu baax la, ah, ñëw na fi ñu ko doon xaaree, def na max bu bien, waaw, donte entraîneur bi poste bi mu koy joué par rapport ak ba mu miinoon, mu ngi adapté wu tuuti tuuti si poste bi. Waaw, aussi tamit day joué tamit ci championnat bi mu nekkoon ak bu France bi, rythme yi bokkul, li mu miin ak léegi luñ koy footballoo bokkul quoi, mais mu ngi ñëw daal ci niveau bi ñu ko xamee tuuti tuuti. Ni ñu koy wax rek, comme ni ñu koy waxee yow Grégoire, yokk cere dolli ñeex, waaw, rij rij ba jëkk, waaw, day ñëw incha Allah. Fii la ñuy xaar Gana Gueye, ñu ngi koy souhaité final incha Allah. Waaw, di def tamit di ko jox 7 sur 10, waaw, si max bi jox nañ ko 7 sur 10. Barça Bayern Munich, max la boo xamante ne 50 pour 50 la, waaw, ku jum rek yaay daanu, waaw, max bu max 50 pour 50, waaye man ki ma jox favori fi mu toll mooy Bayern, waaw, 2-1 pour Bayern.
Grégoire, ñu ngi ziar bu baax a baax. Man la Baba Ndiaye depuis Espagne, maa ngi lay bëggee di la xamal ne ñu ngi lay suivre bu baax a baax, sa liggéey nice na. Waaw, dama bëggoon wax si match Bayern bi ak Barça bi. Man moom Real mooy sama équipe, mais Real moom toog na si toog yu njëkk. Bu ma sañoon nag ren moom Liverpool mooy demaat rek jëlaat affaire bi, doublé de Sadio Mané. Waaw, mais ren moom maa ngi ñaanal Yàlla Paris jël affaire bi, ndax Idrissa Gana Gueye jël première fois de la Ligue des Champions si carrière am. Mais boo xoolee match Bayern bi ak Barça bi tamit aussi, Barça Bayern moo gën a am avantage pour gagner match bi ni Barça, ndax Barça tey seen défense yi baaxul, surtout Piqué. Piqué moom boo ñëwee ba si wetam, boo xàccee rek moom day glisser si suuf, bàyyi la ak espace pour nga dugal. Tey boo xoolee Bayern seen équipe bi ay xale lañ te gaaw nañ, te en plus boo xoolee Bayern ak Barça am nañ ay rencontre yu bëri. Barça am 3 victoires ci kaw Bayern, Bayern am 7 victoires ci kaw Barça, te en plus ay latéralu Barça doxul, latéralu Bayern ñoo gën a baax ni Barça. Te match bi kenn ku ne mën naa door morom nag, kenn ku ne mën naa door morom, ndax ku xool match Paris Atalanta démb bi rek mooy loolu. Mais man ren moom Paris laay ñaanal Yàlla mu jël affaire yi moom ak Idrissa Gana Gueye. Mais bu ma sañoon nag Liverpool mooy dem bu Sadio Mané jëlaat affaire yi, ndax man moom Real mooy sama équipe, mais fekk Sadio Mané mu ngi Liverpool moom équipe bu mu mënta taseel moom équipe boobu laay ñaanal Yàlla équipe boobu gañ, ndax ñun Sadio Mané mooy suñ fierté, mooy suñ référence, mooy koo xam ne daal instant bi yóbbu na football Sénégal foo xam te ne ñu ngi koy rafetlu bu baax ñun. Waaw, jaajëf Grégoire, ci kaw ci kanam.